Dans ce nouveau numéro de Soir d'info, ñu kontaan teewaat fii ci plateau bi, ñëwaat waxtaanee actualité nu ñu koy defee saa su nekk. Di nuyu bu baax a baax te leen di jox seen wàccuwaay. Du ma door nag émission bi te du ma remercier bu baax ñi nga xamante ne ñoo doon continuer di wéyal liggéey bi. Xel day dem si Pape Abdoulaye Der, xel day dem si Binta Diallo ak ñi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci chaîne bi, ci régie bekk ñoom seen. Waaye it di remercier bu baax a baax le groupe Futurs Médias ci taxaw bi nga xam ni taxaw nañ ma ko gannaaw tiis bi daloon sama kaw. Di leen remercier, di remercier képp koo xamante ne rek gis naa ne teew nga si wala woote nga wala nekk nga ci ngir fexe rek daal di may soutenir. Gis naa bu baax taxawaay, di ñaan Yàlla mu nangu ñaan yépp. Noonu la ñuy jaaree waxtaanee loo xam ne am na solo niñ koy defee saa su nekk. Pàcc bu njëkk bi dañ koy jagleel yi nga xamante ne dañ leen teg loxo, ndax kat dañ doon amal ab ñaxtu ca buntu Palais de la République ngir fësal seen ñàkk ànd ci yokkute bi nga xam ni fësal nañ ko mu soxal wàllu courant bi. Ñooñu nag bokk na ci ku ci mel ni Guy Marius Sagna nga xam ni dégg nañ fi, Souleymane Ndim tudd nañ ko si ak ñeneen ñoo xamante ne seen tur fës na si. Waaye kenn koo xamante ne bosam dañ ci gis tey njàngalekat yi nekk ci daara kawe yi di ci ñaawlu, mu di docteur Babacar Diop, nekk jàngalekat foofu ca université bu Dakar, di jàngale ca département philosophie. Étudiants yi it fësal ñoom it seen ñàkk ànd ci li ñu teg seen loxo ñenn ci seen i ay camarades. Dinañ ci ñëw si kanam lay doon ak professeur Malick Ndiaye, nekk ca faculté des lettres bu université bu Dakar, nekk it sociologue. Professeur, dalal jàmm ci plateau bi.
Dalal naa leen jàmm yéen tamit, remerciement.
Dinañu ñëw ci moom ni ma ko waxee sànq, gën a yaatal ci pàcc boobu noonu. Leneen it di xibaar yi ak la rédaction, fii lañ fiy teew ci wolof, ci français. Deuxième partie bi en français. Tey di bés bi nga xamante ne ci àddina moom lañ jagleel wàllu xeex ger. Ger nag mooy corruption. Fan la ci Sénégal toll? Lan lañ ci jot a def ci ay jéego, ay dossiers yoo xam ni fësal nañ ko ci nit yi amoon ci yaakaar loolu? Ñuy xool nag fan lañ ci toll. Secrétaire permanent bu OFNAC moo fiy teew, mu di Ibrahima Fall. Ci ñaareelu pàcc bi lay doon gannaaw 20 bi. Loolu yëpp ma ciy ànd ak Pape Djibril Fall. Pape, kontaan naa ci teewaat fii ak yow.
Aram, man tam maa gën a kontaan ni nga ko waxee noonu bi ngay tàmbali. Ñu woy di ñaan sunu borom ki nga xamante ni moom nga ñàkk, sunu borom xare ko aljana, te yàggal saraxam seen loxo te defal leen xolu muñ. Kontaan trop aussi ci retrouver la ci plateau bi, kontaan aussi ci jàkkaarloo waat ak sénégalais yi ci biir réew mi ak si bitim réew, ak sunu gan gi nga xam kilifa la ci ñun ñëpp, ñi nga xam jaar nañ ci daara Kër Cheikh Anta.
Cheikh Anta Diop. Ah professeur, ñu ñëw ci ni ma ko doon waxee sànq, Babacar Diop, docteur, nekk seen naataango, yan xibaar yu mujj nga am ci moom?
Alors xam nga Babacar, ci suba secrétaire généralu SAES muy Malick Fall ci boppam ak secrétaire généralu SUDES muy Omar Dia ak le secrétaire général du CUSEMS muy Abdoulaye Ndoye ak responsable étudiants yi, ñoom ñoo def benn ndaje bu am solo ca faculté de lettres. Waaye jàng moom mën nañ jàpp ne SAES, maanaam ñi nga xam ne ñooy syndicat bi gën a am doole, ak SUDES, enseignement supérieur, bu ñu décider ne benn enseignant warul jàng, warul jàngale, étudiants yi génn, loolu dafa tekki ne Babacar Diop, situation bi ñu ko teg am na fu mu laal université bi. Léegi nag foog nga xam ne Babacar Diop mi ngi ci Rëbës, waaye ñeneen ñi camp pénal lañ leen yóbbu.
Ñoom ñëpp bokkuñu fi ñu ne.
Guy Marius moom ma nga Cap Manuel. Kon loolu daal mooy situation bi nga xam ne moroomu Babacar yi génn nañ, étudiants yi génn nañ, nee nañu nañ leen jox professeur boo xam ne moom moo leen waroon a jàngal ci licence. Ñi nga xam ne moom moo war a saytu seen liggéey tamit nee nañu nañ leen indil Babacar parce que dañ ko soxla.
Alors nan la ñu war a comprendre tey ñu teg loxo ku mel ni docteur Babacar Diop, nee nga jàngalekat na ca la nga xamante ne ca lañ ko jàppee laalewul dara ak njàng mi?
Waaw, loolu ku mel ne Malick Diagne moom mooy chef du département de philosophie, ak lu mat 20 enseignant ak lu ko ëpp, ñoom ñoo njëkk a génne benn déclaration ne muy Guy Marius, muy Babacar, muy ñeneen ak ñeneen, li ñu laaj tey jii réew mi daf ci tollu mooy yokkute électricité bi. Lu tax? Ndax nit ñi dañu ne woon électricité bi dox na dox boo xam ne dañuy wàññi njëg bi. Kon ñoom dañu doon laaj, te bi ñuy dem palais ñoom dañuy yóbbaale woon lettre pour jox ko le président de la République. Alors kon man mii di nga xam ne mi ngi nii de, où va la République, li professeur Malick Ndiaye bi mu koy bind moomu moo ko mën rek, waaye lii dafa leer ci lii raam ci ñag bi la jëm. Kon man li ma bëgg mooy.
Fu république bi jëm tey? Yow li nga xalaat?
Ah, man daal li ma gis mooy jàmm nuyoo na Sénégal le 27
septembre.
Septembre. Ah, loolu nag nuyoo boobu lan la?
Mooy lan? Mooy ndax jubóo bi entre Abdoulaye Wade ak Macky Sall ngay junj, bi nga xam sëñ Mountakha moom moo ci amoon benn taxawaay.
Li may junj mooy boo demee nga jàng, te maa ngi ñaan ñépp dem jàngi Masalikul Jinaan, maanaam livre ba vers numéro 850, Xaadimu Rasuul nee na lépp luy bon ci nit jikko la. Léegi nee na di def nii ba bëgg rëy, maanaam l'amour des éloges moom lañ fi bind ak la peur des critiques. Kon man li ma gis ne dëkk bi koo xam ne 1895 lañ ko jàpp, sànni ko, saaga ko, tuumaal ko, 2019 ak 95 ñaata at la?
Bari na loolu.
Léegi lan nga junj?
Léegi li ma junj kon.
Lan nga jubloo wax par rapport
li xew bés boobu le 27 septembre mooy Xaadimu Rasuul jikko ji nga xam ne moom moo taxoon mu màggal Sénégal, màggal l'islam, màggal àddina bi yépp. Jikko jooju bu ñu demee ba jëmmal ko, loolu mooy màndarga ba. Kon bismi dañ koy jëmmal, bismillahi rahmaani rahim dañ koy jëmmal. Kon ñépp ñi demoon foofu le 27 nañu jéem a xam lan la moo ànd ak jikko Masalik al Jinaan. Kon moo tax ma ne jàmm dellu si na Sénégal.
Naa delluwaat daara ju kawe ja.
Waaw, non, li mu wax sax dafa am solo.
Dem jàmm moom dellu si na, kenn mënatu ko yàq.
Waaw, ndaxte ñoom professeur Babacar Diop ak ñoom Guy Marius Sagna bokk na ci li tax tey jii ñu gën leen a teg loxo, mooy loolu ñu tuddee arrêté Ousmane Ngom. Yow ñu gisoon la nga doon ko xeex ci ay jamono en 2012, àndoon ci xeex boobu. Ñu gis 7 at ñi nga xamante ni ñoo ko doon xeex ba tey continuer di bàyyi ko fi. Tey jii ci sa wàllu xereñ, surtout ci sa discipline, soo doon expliquer difficulté bi nga xamante ni am nañ ko ci bu ñuy wax dara, bu ñu ñëwagul, bu ñu ñëwee it dañuy am jafe-jafe ngir jëlee ko fi, état d'esprit boobu ci ñi nga xamante ni ñoo jiite Sénégal, soo ko doon analyser, lan lu ko waral?
Xam nga, comme dañoo daje rek pour waxtaan nii tuuti, duñ ko mën a xóotal tey. Waaw, waaye li am solo mooy benn bés dama dem di jàngi, parce que man taalibe laa de, professeur, damay jàngale, waaye talib ci arab mooy koo xam ne da ngay dem wuti xam-xam. Donc dama doon laxas. Laxas mooy nga jàng ba pare nga dem di wuti, di fortaatu.
Benn jeune Tivaouane mu ne ma: "Professeur, xam nga lan moo doxul ci dëkk bi?" Ma ni ko: "Ah." Mu ne ma: "Am ngeen faculté de droit?" Ma ni ko: "Waaw waaw." Mu ne: "Am ngeen faculté de science, am ngeen faculté de médecine, faculté, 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 faculté." Mu ne ma: "Xam nga ban moo manqué?" Ma ni ko: "Yow laay déglu." Mu ne ma: "Faculté jikko." Kooku am na lu mu gis de. Kon problème mu Sénégal jikko ji la. Kon jikko ji seen jikko ji nag moom la Masalik doon liggéey, jikko ji moom la Maodo sëñ Malick Sy doon liggéey ca Njaarnde, moom la Souleymane Baal, xam nga Malick Ndiaye moom ko wax rek, moom Souleymane Baal moom foog mu ñëw. Moom la Souleymane Baal ne, ñu ne ko: "Mais yow gañe nga léegi, kay nekk président." Mu ne leen: "Allah."
Cheikh Abdou Khadir Kane.
Mu bañ mi ngalaa xeen, mu bañ jiite. Lu tax? Parce que daf ne moom day continuer liggéey bi mu doon def. Kon nanu góorgóorlu, Sénégal am jàmm, muy Babacar, muy Guy Marius, muy ñeneen. Ñooñu duñu jaaykatu faux billet, ñooñu duñu jaaykatu drogue, ñooñu duñu def loo xam ne seen jikko ak yooyu. Kon nanu góorgóorlu. Loolu moom laa bëgg nit ñi fàttaliku. Le 27 septembre, Masalikul Jinaan du caaxaan, nuyoo bu mag la, lu mat 125 ans ak lu topp.
Alors Professeur, dafa am lu am solo loo xam ne Pape da ko wax léegi.
nuyoo boobu.
Man maa la déggul wala si man réponse bi may des na leer ci sama bopp. Arrêté Ousmane Ngom dañ ko fësal, ñëpp xam nañ ko. Ba ñuy dem di manifester, xamoon nañ ne préfet autorisé wu leen pour ñu dem fa. Te yaa ngi wax dëppoo jikko, jëfee loo xamante ne nii mooy li nga xam ne mooy liy rafetal ak luy loolu. Ku xam loolu yëpp ba pare jël interdit yooyu yëpp tegee ko de côté, daal ne man kat damay demal sama bopp ngir xeex foo xamante ne xam nga ni boo demee xam nga la la cee fekk, ndax loolu it du tooñ?
Waaw, comme dañuy waxtaan tey rek te mënuñu pare lépp. Nit ki nga xam ne dañ koo yar ci dëkk bi, mu xam ne ëllëg lépp lu mu def daf koy layoo ak boroomam, kooku boo ko demee nga indil ko li ñuy wax, xaw ma arrêté la, xaw ma marrêté, xaw ma moraté Ousmane wala li nga indil ko ko, mais def naan: "Mais Ousmane Ngom kan la?"
Ah.
Ñu ne ko ah.
Professeur, texte yi fi nekk nag ay nit ñoo ko fi bàyyi.
Ousmane de Ñu ne ko
Ku mënta doon, même bu dul Ousmane Ngom, texte yi fi
Wax nga ko de, nee nga ay nit ñoo ko fi bàyyi.
Fi bàyyi. Est-ce que ay nit buñ ko fi bàyyi rek, buñ fi nekkatulee, day waral ni ñun tamit sañ nañoo defee nu ñu neex?
Man Kon gis nga affaire bi, dama ne la ki ñu yar ci mu gëm Yàlla, ñu yar ko, defar jikkoom, defar ko ba mat, muy l'islam, muy christianisme, mais kooku principe de base am lan la? Mooy wala taata li maxluq fi masiyati l xaaliq. Mooy lan? Mooy bul nangu mukk loo xam ne lu bon la. Boo ko defee dafa mel ne da ngay dindi sa li nga gëm ci sa biir l'islam. Loolu donc muy Babacar, muy Guy Marius, muy ñooñu ñu àndal, réew mi moo leen yar ci gëm.
Kon daal Si yow tooñuñu.
ci Pastef. Dama ne la bu fekkee ne danga dem ñu yar la, defar la niñ la war a defaree, ba won la ne loo fi def lu ñaaw ëllëg da nga ko layoo, bu boobaa.
Ah, professeur nag.
Mais face waaw, moo tax ma ne
doo ma dimbali ñu jël
Kon nag arrêté Ousmane Ngom.
Mais Professeur, situation bi nii, face à cette situation léegi, pour ñu teg mbir yi ci loxo nga xamante ni boobu tey ñoo ngi def parab, ñoo ngi kii, mais léegi pour ñu junj ko ba mu leer, responsabilité situation bi ñu nga xamante ni nekk nañ ci, gis ñoo xamante ni xëy na dañoo ne dañuy manifester, ñu téye leen. Tey jii boo doon situer responsabilité yi, kan moo nekk responsable ci situation boobu, ak ndax li tax ñu jóg jar na ko, ak téye bi ñu leen téye, ndax am na koo xamante ni yow yëg nga ne loxoom dugg na ci, au-delà de la justice, au-delà de vouloir mettre de l'ordre ak yooyu, ndax dafa am koo xam da nga téye loxoom ci mbir mi?
Man mii am naa ci responsabilité.
Mimi Touré am na ci responsabilité.
Ci na.
Mahmoud Saleh am na ci responsabilité. Ñoom Youssou Touré, ñoom Moustapha Diakhaté, ñoom Moustapha Cissé Lo, ñoom Moustapha Niass.
Ban responsabilité la?
Du ñoom rek de, ñun ñëpp la.
Ban responsabilité?
Responsabilité bi gën a graaw. Ban la? Xam nga dama ne le 27 mooy Masalik. Waaye beneen bi le 28 la. Boobu ban 28 la? C'est le 28 mai. Le 28 mai. Malick Ndiaye a nga fa woon.
Ban année? Ah, journée dialogue national wala?
Wax nga ko de.
Mooy bu 2016 bi ngay wax wala?
Ban? Déedéet.
Bi ñu njëkk a def wala bu mujj bi?
28 mai. Yàggul.
2019.
Moustapha Niass a nga fa. Malick Ndiaye nga fa, Mamadou Diop Decroix nga fa. Président Macky Sall nga fa. Ñëpp ñu décidé. Ahmed Badawi Mbacké nga fa. Sëñ Touba ko yónni. Ak ñëpp lan lañ kii. Kon Sénégal commencé na waxtaan bu dëggu le 28 mai. Man maa ngi fa woon. Te lañ fa jàpp mooy nanu gaawantu ñu d'accord ci koo xam ne doy na ñëpp, mooy Famara Ibrahima Sagna.
Waaw, loolu am na ba pare.
Kon déedéet, dafa des. Famara Ibrahima Sagna installé guñ ko. Kon le 28 mai, te wax naa ba sonn, le 28 mai, bu fekkoon ne le 29 xam nañu importance su 28 mai. 28 mai, Malick Ndiaye moo ko bokk ak Macky Sall, bokk kook Decroix, bokk kook Omar Sarr, bokk kook ñëpp, ak bokk kook waa APR ya fa nekkoon ak ñëpp. Ñoom ñëpp, ñun ñëpp ñu nekk ci benn rangée war a discuter. Léegi lu waral lu bon? Lu tax depuis le 28 mai ba léegi lan waroon a def toog waxtaan? Kon bu ñu jaaroon fan waroon a jaar, bu ñu toogoon waxtaan, xëy na lii danañu gis ne réew mi du rekk ay arrêté présidentiel, décret présidentiel, arrêté Mademba Samba, déedéet.
Mais dialogue bi tey, bu ñu xoolee, bu fekkee ne dialogue bi lañ bëgg a waxtaanee, ndax problème yi nga xamante ni ñoom évoqué nañ ko ba tax ñu dox seen, ñu def seen doxu ñaxtu ba tey ñu nekk ci prison bi, muy wàllu cherté bi nga xamante ni électricité cher na ko ak yeneen yi ñu jàpp ne dafa diis fi mu ne ni ci ndoddu sénégalais yi. Dialogue bi nga xamante ni bi ñu nee teg nañ ba tey, jël nañ temps pour installer Famara Ibrahima Sagna, am nañ temps pour mu installer équipe am. Ñu gis ne benn kii rek moo ci dox, commission, muy fi nga xamante ni foofu la ñuy waxtaanee wàllu politique. Ndax tamit dialogue boobu mën naa nekk solution par rapport ak lii nga xamante ni ñun jàpp nañ ne moom moo leen yëkkati? Ñoom loolu lañ wax ne moo leen yëkkati. Ban solution la ci mën a am?
Bu fekkoon ne waxtaan bi ñépp ne woon nañ ko def gaaw, bu fekkoon ne waxtaan bi am na, danañ ñu wax lan moo waral koom-koomu réew mi yenn jafe-jafe yi, muy prix yi, muy njëg yi yokku, muy affaire yenn institution yi, xaalis bi muy jar gën a bare.
Mais waxtaan na neex borom kër, ndax président bi nga xamante ni moom moo décidé ne dialogue dafay am, président moom premier discours am après sa réélection.
Président décidé wu ko de.
Ci ah, kan moo ko décidé?
Dialogue bi. Booy nga dem laaj mu bande.
Kan moo ko décidé?
Dialogue bi moom président bi comme politicien daf ko doon bañ. Opposants yi dañ ko doon bañ. Ñoom ñëpp, opposition, pouvoir, ñoom ñëpp.
Lu tax dialogue bi am, professeur?
Ah, parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo doon xeex pour dëkk bi delluwaat ci mbaaxam, diisoo, kooku booy ma nga laaj ko mut baan.
Ñoo ñan la?
Mais ñooñu ñoom ñooy li ñuy wax waa dëkk bi. Ñoom ñoo ne ci sunu tradition, ci sunu mbaax, ci sunu li sama camarade arabisant yi di wax maaruf al maaruf, maanaam mbaax yi nga xam ne diine yi daf ko nangu. Kon li sunu camarade pulaar yi di wax gàndal, n'est-ce pas, muy xam-xam. Kon bu fekkee ne dëkk bi delluwaat na ci li gën a tuuti ci mbaaxam, Kenn du fa nekk naan décret 19.
Kon yéen dialogue bi ngeen xaar mu génne Guy Marius Sagna ak ñoom professeur Babacar Gueye.
Xaaruñu dialogue bi de.
Lu ngeen fas yéene?
Ci su duñu xaar dialogue bi moom.
Pétition bi moom.
Dañu ne la.
22 personnes laa déggoon. Am na lu ci yokk.
Déet, ah ouh, pétition bi.
Wala mi ngay continuer.
Xanaa 10 millions la jëm léegi.
Mais sauf que jusque là aram pétition li muy solo si Sénégal nag bariwul.
Du pétition de, ñun defuñu pétition. Waaye loolu Malick Diagne muy chef de département de philo.
Mais li nga signé lan la?
Omar Dia.
Du pétition, lan la? Lan ngeen signé?
Du pétition moom.
Lan la?
C'est-à-dire léegi li xew tey ca université mënoon naa ñàkk bu fekkoon ne dialogue bi ñu waxoon dañ koy def le 28 mai.
Non professeur, man Man problème bu ma am mooy courant la ñuy wax.
Commencé na.
Manifestation bi ameewul biir université. Naka lañ mënoon waxtaanee biir dialogue, waxtaan loo xamante danañ fexe ba du ñu teg loxo ci professeur Babacar Diop moomu nga xam ne jàpp nañ ko buntu palais? Un universitaire bu mënta doon, en général dañuy wax buy fas fësal lu mu àndul wala dara.
Mooy franchise yi quoi.
ay Idée, ay proposition, genre yu mel noonu, mi génn ci terrain dem buntu palais def fa loo xamante xam nga ni boo yeggee ñu jàpp la. Est-ce que foofu la ñuy xaar boroom xam-xam bi?
Bi jeune APR yi demee buntu palais, nu mu mujjee? Bi nga xam ne gars yi jàpp nañu yéen, est-ce que am ngeen ay billets Bouga?
Billet lan?
Ah, bi ñu jàppee borom monsieur Bouga.
Kuy kooku?
Jàppuñu ko rek dem dugal ko tëj ko.
Kuy Mr Bouga?
Ah, kon problème bi de fond bi mooy dafa mel ni bu ñu jàppee Babacar rek dañ koy dem tëj ko, waaye bu ñu jàppee monsieur Bouga ak ñu mel ni moom dañ leen di bàyyi ñu daw. Kon problème bi moo tax dialogue bu 28 mai bi, Decroix ak may dégg, mais Macky Sall mi ngi may dégg, Moustapha Niass tamit mi ngi may dégg. Retardu dialogue bu 28 mai bi
moo indi lii yëpp.
Moom moo indi ñu dem ba ñu ne ñu léegi ki nga xam ne moo doon le grand député défenseur de ah rek, ñu ne léegi gars yi di ko témoigner, di ko jox ay affaires yoo xam ni kon li indi jaxasoo ci dëkk bi.
Man ñi ngay wax xaw ma ne yow kan ngay wax.
Waaw.
Leeral la ñu.
Y a un seul monsieur bu ne moom mooy le grand défenseur du président de la République.
Ko kan la?
Mais monsieur Bouga.
Mais kan mooy Bouga?
Yow am nga billet, non? J'espère que TFM amu leen ay billet Bouga, non?
Luy billet Bouga?
Billet Bouga mooy billet yu bees yi nga xam ne Sénégal léegi ku nekk ku ñu joxe ci billet rek da ngay xool bu baax ba xam du billet Bouga. Kon bu fekkee ne.
Mais responsabilité billet Bouga yooyu, yéen ñi nga xamante ni bu Macky Sall faloo joué ngeen ci rôle bu mag a mag a mag.
Man loolu laa la wax.
Njabootam ñëw ngeen bokk ci ñi nga xamante ni ñoo ne Sénégalais yi li c'est voici la meilleure équipe, voici le meilleur programme, ban responsabilité ngeen ci am?
Mais loolu laa la wax, dama moo tax ma ne la. Malick Ndiaye man dama assumer totalement le fait que responsabilité bi li doxul ci dëkk bi, Jean-Yves mooy sama tour de guerre.
C'est que professeur daf ko wekk ci dialogue bi te dialogue boobu
Jean-Yves ci la bokk, man ci laa bokk. Pourquoi? Parce que contrôle bi nga xam ne dañ ko waroon def ak ñoom Mor Ngom ak ñoom ñëpp dafa raté ba benn affaire ñëw rek këf li nga xam ne moom lañ bëggoon def.
Affaire boobu ban la?
Non, kooku débat la rek boo xam ne nañu considérer ne réew mi fi mu toll nii, loo xam ne Yàlla may nañu ko mooy le 27 septembre. Le 27 septembre, Masalikul Jinaan jikko la. Ci biir jikko boobu nag nañu xam ne defaraat jikko bi ñi doon inauguré foofu keroog, xëy na nag ñoom jànguñu.
Léegi bu dialogue bi amul nag, luy xew comme yow?
Dialogue bi dana am, dialogue bi moom dana am. Dialogue bi.
Mais yow waxagoo professeur lan ngeen di def bu fekkee dialogue bi retard bu muy jël ak
C'est-à-dire que
Pétition.
longueur bu mu am.
Pétition.
Sama secrétaire général.
Kon de ñoom bugg a ñoom kii dinañ yàgg ci biir, ñoom Guy Marius ak ñoom seen.
Malick Fall
Bu fekkee Kii bi la ñuy xaar.
Malick Fall. Malick Fall moom mooy sunu secrétaire général du SAES. Secrétaire général du SUDES mooy Omar Dia. Ñoom ñi ngi réunion.
Lu ñu leen wax rek si ngeen di tënku.
Non, c'est-à-dire que xam nga du ñoom rek, Ndoye Abdoulaye Ndoye bi nga xam ne moom moo représenté le G7.
D'accord.
Quand même mooy organisation bi nga xam ne am na doole ci dëkk bi. Léegi sànq bi may ñëw, centrale syndicale yi, muy UNSAS, muy CNTS, muy UDTS, ñoom ñëpp def nañu réunion, nee nañu kii bi du fi amee augmentation bi. Ah, ñoo ma ko wax de.
Mais professeur,
Kon ça veut dire que bu étudiants yi.
Ma ñëwaat si leen.
Waaw, étudiants yi.
Ñoom docteur Babacar Diop ba ñuy génn ak yenn étudiants yi ñu fa jot a jàpp, yéen fan ngeen nekkoon?
Ah.
Lu tax demoo leen?
Ci classe yi.
Dem fan?
Ah, dem xeexal tamit.
Devant les grilles du palais. Joxe lettre bi ñu yóbbu lettre bi. Wala tàgguwuñ leen.
Loolu simple na. C'est-à-dire que première daje bi mi ngi am le 25 ca Obélisque.
Oui.
Ah, professeur Malick Ndiaye nga fa woon te intervenir na, mu ñu jox parole.
Waaye dañ la wax pale rek dewoo.
Waaw, léegi deuxième rencontre bi.
Oui.
Kañ la? C'est le 27, vendredi. Place de l'Indépendance. Mais kan moo fi jiitu ñoom Babacar Diop ak ñoom Guy Marius?
Pale laa wax.
Professeur Malick Ndiaye laa la wax.
Mais est-ce que lettre bi yéen.
Non, il faut nga déglu ma de.
comme lettre bi Mais Aram, comme lettre bi.
Donc man maa leen tertu, man maa leen tertu ñoom. Man maa leen tertu.
Mais comme lettre bi jotul egg, est-ce que yéen pare ngeen collectif bi pour yóbbu lettre bi?
Léegi problème bi dépassé na loolu. Problème bi mooy ñi nga xam ne dañu dem le 28 mai, professeur ci la bokk. Bu fekkee da nga dem le 28 mai.
Dem boobu nag yomb na moom.
Nga toog ak ñoom ñëpp, muy opposition, muy pouvoir, société civile, ñëpp.
Ñu invité leen. Wute na ak ki nga xam ne moo décidé boppam dem xeex.
Ñu waxtaan. Léegi bu fekkee ne def nga loolu ba bokk ci dialogue bi, ba ñeme dialogue bi, ba tabb Famara, yow bu fekkee ne hausse bi électricité bi normalu, war nga wax ne ni ñu gaawantu gaaw ñu def waxtaan bi ak Famara. Comme ça ñu lijjanti li nga xam ne mi ngi indi problème ci réew mi. Kon du ñoom Babacar ak ñoom Guy Marius, ñoom seen droit la ñu jël, am nañ ci droit def manifestation. Mais ñi nga xam ne ñoom dañu dem ca biir palais ba tànn, ñooñu amuñu droit dem manifester ne dañuy dem ca grille ba. parce que Kon may ma daaneel foofu.
Merci beaucoup, professeur. Non, dinaa ñëwaat si yow.
Kon dama bëgg rek ñu xam ne Le pays, incha Allah, jàmm moo fi am.
Bàyyi ko mu daaneel.
Parce que jàmm ji moom moo ëpp doole tey coow li.
Professeur Malick Ndiaye, dinaa ñëwaat si yow si kanam gannaaw xibaar yi.
ak
Léegi léegi ñu dem seetaan.
Jërëjëf.